Père, léegi nag nga dëgmal, maanaam ñu dëgmal sax laay wax, du mën a yow, ndax ci journaux yi lañ ko gisagum. Muy kalaaf bi ngay jéem a proposé gars yi. Loolu day validé wala mooy diggante Gris Bordeaux, Sa Thiès, Tapha Tine, Reug Reug, Balla Gaye, Boy Niang. Loolu da nga koy validé wala ci?
Su ma koy valider, du ma ko valider fii. C'est un projet.
Loo bëgg?
Dawuma ci ginnaaw benn mbër, dawuma ci ginnaaw kenn. Projet la bu ma am pour suqali tuuti làmb, parce que làmb jaa ngi dox, ndax sama rakk yeeg sama jarbaati bi ne ñu ngi koy doxal. Mais itam ak feebar bi, Covid bi et tout ça, nit ñi talatuñu dara lu dul toog di waxante lu bon, di critiquer ay régime, critiquer Macky Sall, yekk nit ñi lu kenn xamul. Plateau léegi, plateau yoo ubbi, ay plateau 10 nit sax am léegi, ku ci nekk yi wax loolu ay critique luy mën a lu mën a taal.
Ku ci nekk di wax la.
Ku ci nekk di wax ay critique et tout ça, li may wax dégg nga ko, lu mën a taal réew et tout ça. Ca làmb ji, c'est un facteur de développement, un facteur de stabilité sociale. Làmb bi mu xewee dëgg dëgg dëgg, ay waxantu yu yàqante yi daw fi am, yooyu amu fi woon. Nit ñëpp dañ daan braqué woon ci làmb, ci plateau yi, ci direct yi, ci signature de contrat yi. Tey yéen ñëpp, sites yi fi ubbeeg, rajo yu bëreeg, plateau yeeg, tey communicateur traditionnel yëpp làmb jox na leen place, parce que rajo yi làmb a tax ñu ubbi ay émission làmb.
Làmb dafa
Moom laay wax ñoom Lamine Thiam dogo tout le temps, ma ne leen yéen dama leen a jàngal napp, parce que su dul woon man benn rajo du leen jël, parce que rajo du am émission làmb.
Dëgg la.
Tey ñëpp ak ñëpp tey làmb rek la ñuy wax. Ba làmb ji xawee sooxe, Covid bi ñëw, ñu tëj sport bi, làmb ji tëju, ñu profité nag ci espace vide boobu pour di yekk nit lu ne, pour di wax toujours luy taal réew. Loolu nag laa ni man damay jël projet bi delloo si làmb ji ci kaw su ma d'accord rek mbëri yeeg manager yi, mais du ma ci rey sama bopp. C'est pas, je ne suis pas venu en messie, ñëwuma aussi pour rey sama, parce que làmb ku ndóbin rey sa maam, foo gis lu ñu daw.
Sinon.
Man xam naa li ci làmb ji, mbër yi xam nañ ko. Ndegam président Macky Sall moo woo chef d'entreprise yëpp ñu wàññi salaire wu liggéeykat yëpp, parce que pour ñu bañ leen a dàq. Ak sama mbër yi nga xam ni tey seen doole rek la ñu yor. Suñu doom yi ñu ngi nii, ñoom kër goo dugg tey Sénégal, maîtrise daara nga fa, wala bac plus nangam, wala ay doctorat. Mënuñu am liggéey. Mais mbër di xëccoo ay 100 millions yu kenn xamul. Loolu day dakk. Man bokk pour man day dakk. Ku yaakaar ne damaa ñëw pour loolu, bee ba nga truc bee ba nga wàññeeku. Mbër yi it bari nañu nag. Na ma defaree woon classe bi ba créer fi ay mbër, ay champion, noonu laa mën a créer waate ay champion. L'essentiel na nekk lu plausible, lu nit ñi bëgg.
Macha Allah.
Nit ñëpp ànd ci.
Tey mun.
Mais du loo xam ni mbër yooyu nga cité léegi it, damaa cité seen tur noonu rek pour wane ni lii su fekkee ni d'accord nañ ci, askan wi d'accord na ci, lii mën naa am. Mais du man maa leen di si min leen kaay leen bëre par force. Suñ ko bëggul ñoom duñu bëre, ñeneen ñi bëgg bëre. Parce que depuis loolu it, depuis annonce bi ba tey, façon mbër bu ne woon ma, façon manager bu ne woon ma. Ñu ngi woote, ku nekk ñu bëgg a bokk, parce que xam na ni la woon nekkatul. Ndegam entrepreneur yi, ndegam entreprise yi, ñii wàññi nañu seeni personnel, ñii wàññi nañu salaire yi, wax na balaa.
Mais mun nañ xam tamit la moo tax nga choisir ñooñu ñi nga cité nii?
Non, Choisiruma kenn. Déggoo léegi ma ne la ñooñu dama leen a cité noonu dans le tas pour wane ni ay mbër lañu ñoom, te it ñu nekk ñu xew ci jamono lañu, nit ñi bëgg nañ leen. Mais tax xew ci jamono ak bëgg bëgg leen du tax ñu ni ñoom la obligatoirement ñoom la. Mën naa bañ a nekk ñoom. Démb xam nga yaa ngi wax léegi Gris Bordeaux, Sa Thiès. Toog nanu bërki démb, man ak Aziz Ndiaye ñuy waxtaan ak mu ne ma non, pourtant père, soo jëloon Gris Bordeaux, Lac de Guiers 2 boobu moo gën a truc, nga jël Sa Thiès jox ko Yékini Junior. Xam nga yooyu ay discussion la. Dama créer ay discussion pour seet la may defi. Mais man naa yu ñooñu ma cité ñu mën nañ sax bañ a bokk.
Maanaam yow kon grand contre petit bi gars yi di wax, moom nga bëgg a ñëw fësal.
Waaw, grand.
Làmb ji ubbeeku.
Yàgg naa Ko yàgg naa koo fësal. Tyson bi ma koy jox Balla Gaye, Balla Gaye grand contre petit la woon.
Dëgg la.
Waaw, ñoom grand yi dañ leen a may yoon bunt, ñoom it nan may petit yi bunt.
Ñu làmb ji ubbeeku.
Waaw.
Mu daal di neex ndax làmb ji ñëpp dañuy wax
Làmb ñoom it ñu ubbeeku sax. Du làmb ji ubbeeku, ñoom ñooy ubbeeku, sinon ñoom ñooy nekk ay chômeur.
Ñëpp ubbeeku.
Waaw,
Waaye du ndoxee ñëpp ñu dem ci politique bi. Père, lu la booleex politique?
Man ma juddoo ci politique.
C'est que man sama politique, je la fais autrement. Man politique gu ma pour ay taxaw di meeting ak di wax, di wuti poste ministre ki député ki yooyu. Képp koy dund ci àddina, da ngaa war a politique pour sa réew. Da ngay politique pour sa réew, parce que lépp lu ñuy def rek politique la. Su fekkee ni lu baax la pour lu jëmale yonent bi sax daan politique, sëriñ si dañuy politique. Politique mooy di yee nit ñi pour seen réew jëm kanam. Man dama am option. Man mosuma, parce que xam nga mosuma am carte parti politique. Ba ci PS ga ma juddoo, nga xam ne sama papa fa nekkoon, bokk ñi ko formé, ba ci Aminata Mbengue mi nga xam ne sama rakk la, di sama sœur, nekk presque plus de 12 ans, 15 ans ministre. Mosuma am carte politique. Aw ma carte PS, aw ma carte PDS, aw ma carte APR bi, aw ma carte kenn. Man damay nangu li Yàlla dogal. Li Yàlla dogal dama koy nangu, ànd ci, parce que ñooñu Yàlla dogal ñu nekk fi, su réew mi yàqoo wala ñu fexe ba nu yàq réew mi, ñun ñëppay yàqule. Tey Macky Sall la fi Yàlla teg, te muy liggéey aussi. Te ñi ko fi tegoon, ñi àndoon ak moom ba mu tegu fi, tey ñoom ñoo beddeeku, amee seen làmmiñ yu bon ak seen xol yu bon, parce que tey la ñu amoon amatul ko, taxaw di yàq deram ak di wax. Mais ba nu neexlee daawuñu wax, kenn daawu leen dégg. Te nag Sénégal ñëpp ko bokk, ñoo ne 15 millions d'habitants, du ñooñu ñoo fi nekkoon rek ñoo fi war di continuer nekk. Tey nit ki waru leen am un petit problème rek, wala tey mu jël keneen mu remplacer la, nga defe ni yow rek yow yaa war a éternel taxaw di yàq.
Maanaam kon yàkkante bi fépp la daal.
Mais ya politique bi gën a bon sax, parce que Macky Sall, c'est pas parce que dama ko faral ah, mais tooñul kenn, mi ngi liggéey liggéeyam. Tey su nit ñëpp loyal envers lui, muy ministre am yeeg député yeeg ñi ànd ak moom ak soi-disant APR yi nga xam dañuy wax ni ñoom ñoo fi nekkoon ak moom démb. Mais nekkoon ak moom démb, ça ne veut pas dire que da nga ko war a yeew ci baat, lu la neex nga def loo ko, parce que Macky Sall réew mi ko fal, moom ñoom faluñu ko. Voilà.
Mun nañ xam sa relation ak moom fu mu jógee?
Macky Sall mooy le chef de l'État, di sama président de la République, mais sama rakk la. Sama rakk la parce que xaritu sama cousin la, Ousmane Masseck Ndiaye. Suñu ñaari papa yee bokk benn ndey. Moom la àndal, ñu xaritoo, ñu xamante foofu ba ni mu amee ci problème ci biir AP, biir PDS, ba ni mu génnee. Macky Sall, ba may dem këram ay 2008, ña fa mënoon, ña fa ñeme woon a dugg bariwul, nit ñi dañ doon daw. Man ma sës ko rek, mais nit ñi dañ ko doon daw.
Yaa nekkoon gaynde gi daal yow.
Non, du question gaynde, question loyauté la. Man tey su ma ñëwoon tey, Su ma ñëwoon tey fekk tey ñu lay tuutal wala ñu bëgg la nasaxal, xaw ma la sax, damay ànd ak yow, parce que man injustice lay bañ, j'aime pas l'injustice.
Kóllëre. Dëgg la.
Parce que ñun ñëpp ay Sénégalais.
Macha Allah, loolu leer na. Bëgg nañ xam tamit lan moo la indiwaat ci làmb ji nag, ndax nag ñëpp nee nañ père dafa ne woon bàyyi na làmb ji. Tey lu la indiwaat ci làmb ji? Da nga gis ne làmb ji dafa doxut.
Mais li ma indiwaat ci làmb ji, li ma indiwaat ci làmb ji, wax naa la ko léegi. Affaire réew mi doxul, du moins làmb ji doxatul, làmb ji doxul, Covid bi nekk fii ébranlé économie àddina bi yëpp, ay malfaiteurs taxaw tey bëgg a yàq réew mi, bëgg ci profito pour yàq lu ne régime beeg Macky Sall ak yu kenn xamul, mais ni Macky Sall fii ni Covid bi. Tey lu bon lu ne ñu ngi créer ay scandale, ay lu ne ñu créer ko pour di ci wax. Ma ne ñii il faut que ñu liquider leen ci truc. Xam nga làmb moom su xewee dëgg, làmb su dellu see dëgg dëgg dëgg, waxuma ni ñooñu duñu waxati de, mais kenn dootu leen déglu. Grand place yi dootu leen déglu. Lu nu wax ci télé yi, nit ñi dañu yàkkamti seen plateau yooyu jeex ban teg émission làmb.
Ndax ay yàqkat lañ.
Waaw, ay yàqkat la. Non, kenn dootu leen déglu sax, parce que yow mënuma ànd ak yow. Ëllëg ma taxaw di la yàq lu ne, mais ñi may seetaan sax dañ may jëppi. Ñoom dañ defe ni suñ demee ci télévision yi ba xatraayu wax yekk lu ne Macky Sall, suñu génnee dajeeg benn naafeq, naafeq bi leen toj nga télévision bi démb, ñuy xoggali ko, fekk booba les trois quarts de la population dañ leen a jëppi. Ñii ñi dañuy toog seen salon yi jëppi leen, kenn bëggu leen a gis, parce que dañuy xam ne ñii duñu nit ñu baax. Ku ñu àndal tey, su subaa ñu ànd ak keneen.
Maanaam looloo fi am.
Voilà.
Père, bëgg naa xam sa diggante ak Zarko lan la, yéen ñaar ban problème ngeen mos a am, wala lan mooy seen problème?
Danaa dellooti waxati la naa seytaane, parce que man Zarko du ma moroomam, Zarko baayam laa, du ma moroomam. Bañ na ko, xëy na li ma ko mësula tëgg ko naqari, xëy na it li mu fekkewul sama reñ moo ko naqari.
Nee na bëggoon nga ko tëgg ba ñuy taxawal diggante Siteu, moom ak Siteu, jaaroon nga ci suuf bu ko tëgg ba ne ko sax dama lay jàppale.
Mais xam nga man ku may jaar ci suuf, man danaa jaar, man ma yore sama xaalis di jaar ci suuf ci Zarko. Zarko nag jarul sax daw daw ci ginnaaw kenn.
Sama doom la nag, je reconnais que mbër la et tout ça. Su ma sañoon tey mu egg fa moromam yëpp àgg, mais àgg fa sa morom yëpp àgg du wax ju bon ak di calomnier, di yàq deru nit moo ko fay àggale. Xëy na dafa defoon ko du ma dellu si ci làmb ji.
Loolu la foogoon.
Waaw, loolu la foogoon, defoon na ne xëy na man pare naa ci làmb ji. Mais amul, et puis amul woon chance bokk ci ay kalaaf, amul woon chance Gaston tëgg ko. Mais tey moom ba mu ko waxee it, moroomu mbërëm fëgg la ci États-Unis la toll tontu ko. Tontu ba ko kooko tontu rek mbërëm, parce que koo koy naataangoom, kooku mooy nawleem. Man du ma naataangoom, bokkuma ak moom, du ma moromam, bàyyam rek la. Du mënoo fexe te soo ma posé tes questions boobu ma teg sa micro fii. Parce que dootu du ma wax ci kooku.
Doo ko teg de, ndax fëgg la ne dañ laa war a delloo njukkal. Pareeguñ.
Waaw, non. Kooku mbër yëpp ko war a wax delloo njukkal ci làmb. Modestie à part, du man maa koy waxal sama bopp. Ñoom xam nañu, ñi ko wax ak ñi ko waxul ñëpp xam nañu. Kuy nitu làmb xam nga, réew mi xam nañu, ku dul nitu làmb sax xam nga. Man du ma tagg sama bopp, du man maay fóot sama bopp. Nit ñi xam nañu, ku ci ne na nga féetale Gaston fu la neex. Mais Yàlla xam ne nit ñi xam nañu.
Mais est-ce que ne ko dafa bëgg nga ñëwaat moo tax muy waxee noonu, comme que nee na da nga tey nga ne boo tëgg boo bàyyi nga suba nga ne da ngay ñëwaat ci làmb ji.
Non, je t'en prie, je t'en prie, Affaire u Zarko du ma ci waxaat.
Ñu dëxañ ko.
Ndax boobu nga dëxëñ ko, parce que du ma morom ci bu ma ñàkkaloo sax fay vraiment.
Waaw, ñu jàll ci wàllu CNG. Coow li tamit bëri ci diggante amateur yi, ci diggante ñiy suivre làmb. Suñ papa Alioune Sarr na dem na toog, lan nga ñuy wax ci loolu?
Su demee day risque la. Te it ñiy wax ñëpp, ñiy wax ñëpp, fii laa koy waxee ci site bi, danoo bon, danoo baaxul.
Lu tax nga ne dañoo bon?
Waaw, parce que sa doo nekk sénégalais, sa moroomu Sénégal. Alioune Sarr bi muy nekk ci làmb ji, Alioune Sarr am na fii 25 ans ou plus, teraanga ju ne def na ko ci làmb. Ñoom ñëpp ku ci ne tagg nga ko ci làmb ji, ku ci ne waxal nga ko lu baax ci làmb ji. Alioune Sarr defante na ak ñoom, ñoom ñëpp ay teraanga. Ñii am nañ ci ñu feebar ñoo xam ne man mi maa seede, am na ñoo xam ne maa leen yóbbu ci clinique bi ñu faj leen gratuitement. Tey nit ki soo demee ba dund ak moom, muy sa morom wala mu mën laa jur, nga war a mën a am benn égard ci moom. Parce que nit ku ne xam nga su tey su ne woon Alioune Sarr lii la fi yàq na dem, Alioune Sarr dafa lekk xaalis bi na dem. Mais li seen yàgg jar na bëgg a toroxal nit, ndax daf fee yàgg ci yàgg gaay gi mu fi yàgg yëpp ci jàppale làmb. Mais dafa am ñoo xam ne nag, comme ni ma la ko waxee au début, comme wax waxi làmba leen di may buzz. Dañu fexe ba am benn xarit bu nekk ci site wala bu nekk ci télévision, ñu invité leen, ñu ñëw di mbebatu, di mbel mbeli, di wax ci Alioune Sarr, di wax ci làmb, ci defaluñu dara làmb. Dara nag defaluñu ko làmb, lu dul làmb sax leen defar, parce que ñooy dem di wër wut mbër mu nu àndal. Toppoo may parrain beeg may père beeg kii sama xarit, di mbubboo mbër ak di mbubboo làmb, ci defuñu ci làmb dara. Ñoom mësunoo jox mbër million, mësunoo def ci làmb dara, lu dul amee seen làmmiñ di yàq nit ki. Ci nit nag kenn du ko yàq.
Léegi lan moo tax nga ne bu fi jógee risque la? Bu fi Alioune Sarr jógee risque la. Risque ci ban côté?
Non, parce que li mu fi liggéey, man dafa xam làmb. Metti na metti goo xam ni man tey ku ma bëggoon a jox tey CNG ma bañ. Président CNG, ku ma ko bëggoon a jox damay bañ, parce que xam naa ni metti na metti goo xam ne bu ma ko mën a gérer.
Mais père, est-ce que xam nga ne mbër yi sax bokk nañ ci ñiy kaas?
Mais Waay waay, bu ma wax mbër yi, mbër moom mbër rek la, mbër moom.
ci CNG bi. Ah, des fois nee nañ dañ leen di dagg de.
Waaw, mais suñu defee lu ñu war a def ñu dagg leen. Mais ku ñi ci ku def, ku sàcc ñu tëj la, ku def lu warul def, ku rey nit ñu tëj la. So da ngay def lu ma warul def ba pare taxaw ni duñ ma dagg. Mais loi fu mu amul loolu, soo amul ci làmb ji, làmb ji dee woon na bu yàgg. Nan wax ni kenn daawu leen fay, bon leen daan bindal. Alioune Sarr ñëw indi fii, à part Alioune Sarr, Ablaye Matar Diop d'abord en tant que ministre des sports, ñëw redynamiser làmb ji. Alioune Sarr ñëw def fi ay lo te teg fi ay règlement yoo xam ni verrouillé lépp ba nga xam ni mbër du xaalisam fu mu bëree jot ko. Mais nag taxaw sikk ba pare ni sama sikk gi kenn du ma ci, mais fu ñu ko teg danoo moom nit ñi. Damay lekk xaalis lu ma neex laaj ci xaalis ba pare, dégg nga maam, lu ma def itam bu ma kenn wax dara. Alioune Sarr n'a rien fait à personne. Nit ñi ñoo bon. Seen nit du toroxal moroomu jullitam.
Loolu yaa ko sañ a wax.
Man maa ko wax, danoo bon. Képp koo fi wax dara dangaa bon, moo tax ma wax ko. Soo moobee.
Est-ce que nekk sa xarit?
Kan ci Alioune Sarr? Non, man ñëpp sama xarit lañu.
Waxee woo ci xarit, da ngay wax.
Waxewu ma ci xarit. Alioune Sarr, su ma la nee ba ma gëjee gis ak léegi mat na plus de 6 mois. Li ñu wax téléphone matul ñetti yoon. Mais dama fekkee damay seede dëgg rek. Sénégal nag soo seedee dëgg wala nga wax dëgg, ñu ni kii dafa bon wala kii, dégg nga maam, dafa far.
Man faruma kenn, Sénégal laa faral.
Tey loolu ñu dem ci sa relation ak ñi nga xamante ne ñooy promoteurs yi. Seen relation.
Non, relation man ak promoteur yi, Yàlla na foofu rek la ma suturaale. Doo tàllal benn promoteur micro ba mu wax ci Gaston. Yàlla suturaal na ma ko. Ñoom ñëpp samay jarbaat lañu, samay rakk lañu. Ñoom ñëpp it ñooy ay jàmbaar. Ku ci nekk it yaa ngi def li nga tollool.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp ba ci Serigne Modou Niang mi leen fi jiitu, nga xam ni moom dañ ko war a rendre sax hommage, ndax moo fi jiitu. Bi ma fi nekkee moom ma jëkk a ñëw wét li ma. Maa ngi fàttaliku benn terme bu mu daan wax booba la ñu dugg ci làmb ji di indi ay 100 millions ak ay nangam nangam, defe ne ñun ñoo ci nekk. Ñu may Youssou Ndour tam ni tudde ma fi Don King de la lutte sénégalaise. Ñi ñuy wax ah ñi ci milieu làmb ji, ñii di la takkal fasu yaa biir ca duñ la ko guble. Da ngay dem ba defe ne yow rek la. Un jour ñu posé sëñ Modou Niang benn question, mu tontu tontu boo xam ne dama ci sax dafa ma ci yeewaale. Bopp bu tuuti ca sedd moo gën bopp bu rëy cay métti fu mu toll.
De wolof la.
Waaw, wolof la. Loolu ku ko tas rek war a jàngat, jàng lu bari. Ñu jóge fa, Petit Mbay ñëw liggéey fi liggéey bu am solo, jàppale milieu làmb yëpp. Mu jóge fi, xoolal tey ba mu fi jógee, trois quarts làmb yëpp ko fàtte. Ñoom Aziz, ñoom Luc Nicolaï ñëw, après ñoom Aziz Ndiaye ñëw. Xoolal Aziz Ndiaye lu mu deful ci làmb, lu mu fi deful, Luc lu mu fi deful. Ils ont révolutionné. Après ñoom Pape Abdou Fall ñu nekk fi tey ak ñoom Assane Ndiaye et tout ça, taxaw di liggéey, nekk ci jàmm. Mais toujours ñu ngi leen di jéem a wutal sax ay nu mu tuddati, ay tâches.
Dëgg la.
Ca àddina bi ku fi nekk mar nga tâche jombul kenn.
Maanaam nit ak problème ñoo ànd.
Waaw, nit ak problème ñoo ànd, jombul kenn. Mais fii ak loo mën a defal nit, ëllëg ak si biir nga am benn problème wala ñu woo la buntu police rek, wala nga romb fa sax, kenn woowu la fa, da nga faa romb, nit romb romb la ngay romb foofu rek, ñu ni ah diw de romb nañ ko buntu police, xam naa dañ koo woo. Ndax loolu la ñuy yéene, loolu moo baaxul.
Maanaam ku ci nekk na yéene sa morom.
Man promoteur yi, vraiment xale yi dama leen di encourager. Yàlla na nu leen Yàlla jàppale bu baax a baax baax. Yàlla na yàmb ci dekkiwaat ba mu nekkaat fa mu nekkaat, ba mu am naat espoir et tout ça, ñoom ñu man koo redresser ba ñu def fi lu fi kenn musul def.
Ba dab la wala ñu romb la. Wala ñu dab la wala ñu romb.
Ñu romb ma, ñu romb ma, parce que nag soo ñaanee sa ndono sa deewit ñaaw.
Te iñaan fonkul nawleem.
Fonkul nawleem de.
Tey loolu.
Tey Ban géwél la jur, ci ban askan nga bokk?
Léegi nag tey boo amee.
Du doo pël rek Yéen géwélu pël.
Tey jii. Tey en tant que suñu papa, nga defar làmb, macha Allah, tey boo amee conseil boo jox mbër yi, lan nga leen di wax?
Te ñu delloo ci seen xel, xam ni fii àddina rek la. Te it nag la fi xewoon, la fi amoon mënatu la nekk. La fi amoon mënatu la nekk. Nit ñaa ngi amee seen i diplôme, jàng ba ni aras, seen papa yi investir ci ñoom alal ju dul jeex, des centaines de millions. Te mënuñoo am salaire wu 3 millions. Ñoom Yàlla suturaal leen, làmb xewoon na fi, ñu ci daan am, ña ci amoon nan sant Yàlla. Mais nag nan xam ni loola mënatu la am. Ñi bees ñi nan xam ni la leen seen devanciers yi doon am, loolu benn passage la bu fi amoon rek.
Maanaam 100 millions yeeg.
Waaw, yooyu passage la bu fi amoon. Man su ma sañoon mbër fayu milliard, mais mënu la nekk. Sañ sama sañ-sañ, waaw, mais sama sañ-sañ man su ma sañoon laa wax.
Ci jamono ji.
Mais loolu su ma sañ-sañ, sama sañ-sañ rek du mooy obligé nit ñi que ñu fay loolu mbër, parce que mënul nekk. Mënul nekk. Man nag mën naa ko xalaat nii comme ni ñu koy waxee rek, yéene naa nit milliard ci mu wóor la ni kii doo am milliard.
Dëgg la.
Mais da nga koy wax pour rafetal àddina rek.
Dëgg la. Xam nga la fois passée dama fay jëloon Père Ngagne Ndiaye. Mu ne mbër yi faaw ñu wàññi. Ndaxte instant bi promoteurs yi dañoo nekk en rupture.
Waaw.
Mënatuñoo fay liñ doon fay. Kon tey yow dëggal nga loolu.
Mais dëgg, man yàgg naa ko dëggal, dama ko daan wax, ñuy wax damay ñaan, man damay gagné ci bugguma kenn dugg ci làmb ji. Ba ma demee ñoom ñëpp xam nañ la ma leen a wax dëgg la.
Dëgg la.
Loolu kay ku ko wax man ngay répété.
Mais père, gars yi dañoo namm kalaaf. Kalaaf bi gars yi namm.
Yaa ngi bëgg a ëppal nag parce que say nawle taxaw fii te dama yàkkamti, waaw.
Père, gars yi dañoo namm kalaaf. Ci lan lañ la mën a xaar sa dellu si waat ci làmb ji? Kalaaf yooyu dafa neex.
Yàlla rek a xam. Man daal sànni naa sama projet, sànni naa sama projet, et projet bu vivable la, bu viable aussi. Projet boo xam ni tey bi bal bi bombe bi tàkkee, ñëpp ko rafetlu, boog ñu nit ñu baax ñi. La preuve, tey gis ngeen yéen a ngi nii, mat ngeen ñaata rajo ak site nekk nii tey, te bërki dem ba tey.
Père, ñun bëri wuñ.
Ku nekk yéen kay yéen ëpp mbëri.
Aywa père, bàyyi ñu.
Père, maa ngi lay kontaane.
Jërëjëf.
Di la jaajëfal, di la ñaanal jàmm.
Jërëjëf.
Di la wax ne Yàlla na la Yàlla may nga mottali sa yéene.
Yéen itam Yàlla na leen Yàlla jàppale bu baax a baax a baax, parce que ngeen nuyul ma Assane bu baax, encouragé ma ko. Ni ko fi mu taxaw foofu la, na dëgër. Comme ni may wax promoteur yëpp, dëgër leen. Te bu leen kenn dugal ci lu nu mënul.
Dëgg la.
Ndax nit ñi fii dañuy jënd loo nit ñi fasu yaa biir te duñ ko guble. Nit ñi dañoo jay gumba ba mu dem di jënd billet cinéma. Waaw. Bu nu topp bu nu.
Gumba de bu duggee cinéma ay bëtam taxul.
Waaw, mais dañ koy jay ban bu dugg mu defee ni film bi génn yi nettali film bi. Alors Sénégal ñoo mel noonu. Nan xam li nu bëgg, dañoo am seen njaboot. Nan fonk seen njaboot. Man difficulté yi ma rencontré ci làmb, bëggatuma ko sax di wax, mais su ma sañoon du dal benn sama benn rakk wala sama benn jarbaat promoteur. Vraiment maa ngi leen di encouragé ñoom ñëpp, ñoom Pape Abdou Fall, Assane Ndiaye, ñoom Dieye, ñoom Laat Ndiaye ak seen xarit yi, ñoom ñëpp daal.
Ak nouveau Père Khadim.
Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp.
Xam nga Olof Ndiaye nee na ñu bokku teen ñooy laxasoo ay goj. Yéen ak mbëri yéen a far. Ndax yéenay liggéey seen xaalis, yéen a xam na ngeen koy amee. Ñëw jox leen ko. Kon lépp dafa war a rafet daal, ndax àdduna amul solo.
Mais lu ñaaw mënu fi am sax. Ki amee xaalisam kay, su mënee day fay, su mënul mu dem toog jàpp ñaamum, dem wuti beneen liggéeyam.
Mais damay dégg des fois promoteur, mbër mun na ko yore xaalis te du wax. Mais mbër boo ko yorelee.
Waaw, non, kooku ci mbaadoolo la bokk rek, mbaadoolo. Man mbër yi ma amel xaalis kenn xamul nu mu toll, ba ci champion yi.
Te mosoo
mbër yi nga xam ne tey maa tax ñu am kër bari nanu, mbër yi nga xam ne maa tax ñu am oto bari nanu, mbër mi nga xam ne maa tax ñu xam leen bari nanu. Du ñu sax toog ci télévision ba ni Père Gaston maa ngi koy gërëm, maa ngi koy dangam nangam, ñaane noonu loolu. Mais nag Yàlla moom mi ngi may man ngërëmu Yàlla ma gënal lu nag.
Jërëjëf Père, maa ngi lay bàyyi Jërëjëf, maa ngi lay bàyyiwaat nga tàggatoo.
ngërëmu waajur. Waaw.
Tàggatoo bu dul tàggatoo du jeex daal. Nga xam ne dañuy ñëwaat.
Non, tàggatoo bi du jeex, mais yow comme nag da ngaa siis, soo sañoon yow rek yaay wax, da ngaa bëgg ñii découragé ba ñibbi.
Père, buur sama noonu la, boo waxee loolu day kontaan.
Ah, te ah waaw, malfaiteur la, voilà. Buur nee na malfaiteur la.
Bàyyi ko foofu Père, doxalal.
Voilà, non, maa ngi comme ça rek, maa ngi leen di invité daal, que muy Gaston, que muy keneen, promoteur bu mën doon, jàppale leen làmb ji.
Waaw.
Jàppale leen làmb ji. Ca moytu malfaiteurs yi nekk ci dëkk bi bëgg a taal dëkk bi. Surtout malfaiteurs yi, ay politiciens yu bëgg a taal dëkk bi, moytu leen leen. Te loolu bëgg naa ngeen teg, moytu leen leen politiciens malfaiteurs yi nga xam taal dëkk bee leen tax a jóg. Li ñuy wax dara amu ci, te ñoom ñëpp ku ci ne li ngay jiñaate ci sa mi ngi ci sa biir.
Ci lan la ñuy jiñaate?
Lu ne li ñuy wax rek, ñoom xam nañu, du ma fi nekk yi wax, mais li ñuy jiñaate yëpp ak li ñuy débat yëpp ci seen biir la nekk. Ñoom ñëpp ci seen biir la nekk. Nan bàyyi nan.
Maanaam parti bi ñooy ŋàññi parti bi.
Non, nañuy wax daal. Non, réew mi nañ ciy waxtaanee ci plateau. Li ñuy waxtaanee di ay sos, ay wax yu kenn xamul, nan ko bàyyi ca xam ne réew mi su tàkkee ñun ñëppay tàkk.
Dëgg la, merci.
Yooyu ci yooyu ngeen war a cible, def seen cible.
Ci politique.
Voilà, ci politique, éviter. Non, politiciens yu baax yi am nañ fi di, danoo bareetul rek, ak ñu loyal ñi aussi ñoo bareetul.
Mais des fois des fois ñu dégg leen ci doy waar.
Parce que nag
Ay blanchissement d'argent.
Bon, bon, mais bon.
Ay genre
xam nga tey xam nga ñun ñëpp kenn falu leen. Kenn falu leen.
Bougazelli fan la nekk?
Sama yoon nekku ci Bougazelli, soo ko bëggee tudd nga tudd ko. Yow yaa sa rajo nga am, demal këram nga laaj ko. Bougazelli nit ku baax la, amul problème. Problème ku ne mën na ko dab.
Dëgg la.
Nit ñi mën nañ laa tendre piège sax, mën nañ laa jouer ay tour, mën nañ laa jouer lu ne, jiiñ la tam la dem et tout ça.
Dëgg la.
Man tey jii tey su xam nga yéen ngi dugg fi bari, su kenn téye woon benn mbuusu drogue sànni ko ci roq bee ba pare téléphone police ni ko ñu ngi kër Gaston, mais am na drogue bu ñuy xeeñ. Su ñu ñëwee fekk ko fa. Lu ñuy wax xamoon nañ ko, xam nga kii kay lim daan téye, lim daan fay mbër yi, lii rek la mën a doon. Fekk man xaw ma tinu ma. Ku bon ku bon rek a ñëw ànd ak yéen rek dugal ko fi.
Buur mooy xoolal buur de, surveiller ko de.
Non, buur Buur moom du def loolu.
dafa garaaw.
Man kay yow pël bi yow laay xalaat.
Buur dafa garaaw.
Pël yi gën a garaaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup, c'est gentil.
Ñëwoon seet si père, wax loo naa ko ambiance loo ko nee na nag day dikkaat tax doole ci père Gas. Ñëwaat na ci kalaaf beeg ci les projet la dëgmal. Yàlla na sotti ba mbër yëpp yëgaat ci seen bopp. Ah, ay ñoom buur géwél yooyu noonu. Séeri Jackson. Nga xamante bëgg naa mu yeggali këram gi daal, te xam naa ne ci père Gaston mi laa bëgg mu yeggalee ko. Di jaajëfal ñëpp, rawatina nag Dërëm Gaajo, sama xarit bi, borom Thiès, 16 ans de carrière, ndeysaan. Sama xarit bi sëñ Abdoulaye ñëw may ko li nga xamante sama xarit bi Borom taw féex, kenn du yow, yàlla na sa jàmm yàgg. Gis naa ni nga jàppalee sama xarit bi, gis naa ni nga jàppalee sama artiste bi, yàlla na sa jàmm yàgg. Borom taw féex sama xarit la, xaritu dërëm gaajo, yaa def loolu, yàlla na sa jàmm yàgg. Di jaajëfal Aram borom Dakar Buzz, Séri Lamine, nee na jëkkër ji daf maa bëgg, sama xarit la. Lamine maa la gën a bëgg, bëgg sa jabar muy Aram. Di bëggee ñëpp, di jaajëfal Kader. Kat jëkkëru Aram, Aram Thiam, mais Thiam jabaru Aram.
Yow yaa yées sa mbër yi.
Aram Thiam mais laay bégee.
May ko de ak pël la de.
Di jaajëfal Kader.
Da koy yeew de, dañuy yeew ñoom.
Kader sama caméraman bu ñaawul bi, di la ñaanal gudd fan ak wér, yàlla wéral cër yi.
Aram moytu ko de.
Di.